Jërë ngeen jëf. Cekkeen di ci kër Cheikh Yérim Seck, yéenekaay yu bari yi ñu xëye ndool fa la ñu xëye: L'Observateur, Libération.
Yëg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Cekkeen di ci kër Cheikh Yérim Seck, yéenekaay yu bari yi ñu xëye ndool fa la ñu xëye: L'Observateur, Libération, Tribune ak Le Quotidien. Ñoom ñëpp xëy nañu xamal ne journaliste Sen Afrique ba woon di Cheikh Yérim Seck ma nga ñu woolu ca gendarmerie. L'Observateur nañu waaye bi ñu ko laajee lu xew ba tax gendarme yi convoqué ko, li mu leen tontu moo di laaj ngeen mbott ab geenam. L'Observateur mi ko laaj loolee teg ci di ñu xamal li tax ñu convoqué ko moom Cheikh Yérim Seck ca gendarmerie. Ubbil yéenekaay bi, coowal Bati Plus ak famille Farès ak lu mu ca wax moo ko jural convocation bi. Ci émission bu ñu naan Invité de MNF di amee ca télévision 7TV, fa la waxee la tax ñu woolu ko, ndax dane gendarme yu section recherche yi ba ñu demee di perquisitionné kër famille Farès, 650 millions la ñu fa fekk. Wax nañu lu taxawul, la ñu fa fekk ëpp na ko, 4 milliards la ñu fa fekk. L'Observateur nañu procureur de la République Serigne Bassirou Gueye, ba mu yëgee loolee, ca la sant waa section recherche bu gendarmerie Faidherbe bu ñu ubbi ci enquête ngir xam loolee Cheikh Yérim Seck di wax ana lan moo ci am dëgg-dëgg. La Tribune nañu Cheikh Yérim Ndumbaan Seck suli na ay mbóot yu rëy, ne dafa wax ne ci mbirum Bati Plus bi am na ci ñetti ministre de la République yu ca taq ripp bay mandat d'arrêt mi ngi gàlle ci seenu ndodd. Mu wax ne ci dossier boobeet loxob ministre de la Justice, garde des Sceaux di maître Malick Sall génn ci. Mu di lool, La Tribune nee nañu cabinet bu ministre Malick Sall nee nañu du dëgg, te tuuma Yérim Seck yooyee duñu ko bàyyi mu jàll. Ñu jàll ci Libération, gis fay li tax ñu convoqué Cheikh Yérim Seck ca brigade de recherche bu gendarmerie Faidherbe. Xibaar boobeet ku xool xët mu njukk enquête dina kay man ko fa jànge. Njàng mi ci réew mi di Éducation nationale, ministre bi ñu ko dénk di Mamadou Talla, Les Échos nee nañu amatul jàmm. Waxi année balance di atum njàng mu nul lay bañ a dégg, moo waral mi ngi def lu mu mën ngir waajal ubbiteg école gi, ne jàpp na ne ginnaaw ubbi nañu jumaa yeeg jàkka yeeg église yi, ubbi hôtel yeeg restaurant yi, yombal dem beeg dikk bi, mu di ci jaww ji di ci jéeri ji, kon jot na sëkk ñu xool nu ñu mën a ubbee l'école yi ba élèves yi mën a jàngi, ndax ëllëgu gone yi ci la wékkee. Li des kay moo di jël matuwaay yi war ba élèves yi bu ñuy jàngi ba jàngalekat yi di jàngale ji ñu bañ a am benn jafe-jafe. Libération nañu élèves yi war a def examen léegi tey ñu ubbi leen seeni classe, ndax ministre Éducation nationale di Mamadou Talla mook ñi mu àndal ñoo nga cay liggéey bu baax a baax te yàggatul. Li yàgg ci njàng mi, yàgg ci jàngalekat yi réew mi bay bëgg a sëxin, journal L'Info nee nañu mooy diggante enseignants yi ak xaalis. Ñu bari li ñu leen bàkke moo di enseignants yi dañoo bëggub dërëm. Yéenekaay bi nañu waaye bi ñu ci waxtaanee ki jàngalekat yu nekk ci enseignement supérieur bi, moyen secondaire ak élémentaire, ñoom ñépp a fa xas wax joojee. Yéenekaay bi tegal ñu ci ne liggéeykat yi ci fonction publique bi, jàngalekat yi ñoo ci ëpp, ndax mat nañu 1020 jàngalekat. Li ñu dikkee état bi mu di seen masse salariale toll na ci 520 milliards at mu nekk. Coowal suuf li nekk ci dëkk bi, journal Sud Quotidien xëy na ca gëstu bu yaatu. Enquête dina kay nañu bu dee coowal suuf rekk ci réew mi, ca jas fa la raay ba téeneen, ndax am na fa lu mat 50 hectare ak juróom yoo xam ne ay nit ñoo ca teg loxo. Mu di suuf soo xam ne Abdoulaye Wade ba muy doon président de la République moo ko déclassé woon ci diggante ñaari tuuru élection yu 2012 yi, mu tolloon ci 100 hectare ak 10. Waaye lépp gaañe sàkkal nañu ko pexe ba ci projet bii di projet futuriste, te promoteur bi di Mamadou Clédor Fall moomoon ko. Projet ba ci ay kër ak i pàkk ci la mujj. Ak i guddi yi ñu toll mujj naa wex xàtt ci moom. Les Échos nañu gëla yoon du diggam ak Senelec mbaa liggéeykat ya ca Senelec, waaye moo ko beneen société bu ñu naan Watgo la. 60 million ak juróom moom la Watgo di toppee Akilee ndax ñàkk respecté contrat bu ñu séqoon mu jëmoon ci achat logiciel économie d'énergie. Yëfee yegg na ci yoon ba justice ne bépp compte ba Akilee moom nañu ko saisir teg ca loxo. Bu sëf jekkee loxo jóg ca. Coronavirus bi dara réew mi ba léegi moo fi mbambu. L'Observateur xëy ca xooli ñenn ñu masa coronavirus te Yàlla def ñu wér ca. Ñu bari ci ñoom xamal nañu journaliste L'Observateur yi ne bu ñu wéree ci yaram it wéruñu ci xel, ndax bët bi ñu leen di xool ci réew mi. Am ca ku ca xamal waa L'Observateur ne nit ki bu ab sagam sàggee ko néew la buy dox. Am ca keneen ku leen waxit ne moom corona na ba wér, waaye li muy dund tax na léeg-léeg xaru rekk mooy nekk ci xel mi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com. Ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.